Ziguinchor, juge bi dëggal Ousmane Sonko, wax ne nañ ko delloo ay droit wam, nañ ko delloowaat ci liste bi, jox ko fiche de parrainage. Naka nga gisee lu mel noonu?
Waaw, loolu moom damay wax rek, lu war a am moo war a am. Lu warut am warut am. Ndax yow mënoo tudd Modou Ndiaye, kii tudd Ibra, man ma tudd Ousmane. Ñun ñëpp di ay Sénégalais, yem même droit. En attendant ba léegi ñoo yem même droit. Nationalité Sénégal lañ yor ñun ñëpp. Ñu dem DCE war a jëli fiche de parrainage, ñu jox Modou Ndiaye, jox Ibra Ndiaye, ñu ne man Ousmane Sonko laa tudd rek, ñu ne duñ ma jox. Ndax lan? Ñuy dawal seen tic tac yooyu ñuy dawal rek. Xam nga ñoom instant bi buñ bëggee dara, duñ jaar ci normal, dañuy xool li nga xam ne moo normal rek ñu def ko. Di la xañ naan la waroo fi am fiche de parrainage, ñu ne lan la, ñu ne da ngaa nekk état de coordination, génne nañ ci liste yi. Te yow mi ko wax waroo ko wax. Yow koy da ngay xaar ba ki nga xam ne moom lañ dénk loolu mu wax ko. Dèjà loolu la nag ñu nit ba duñ baaxandiku. Parce que gis nga àdduna, Olof Njaay day wax ne fa ndox daan taa, boo fa demee di nga fa tepp fekk tepp tepp ba léegi. Gëm-gëm boobu mu am rek moo tax ñu topp procédure yi. Ñu dem ak ñoom Cour suprême, dafa lay leer na mbir mi Cour suprême la waroon a njëkk a leeree. Parce que ña fa nekk di ay nit ñu honnête, di ay juge, di ay procureur, la ñu wax leer na. Amuñu benn ndogal boo xam ne DCE am na ci sukkandiku na ci pour téye suñ fiche de parrainage. Mais nag xam nga lii moo normal, lii mooy normal, waaye lii laay def lan lu ci nit man. Loolu ñu Cour suprême wax. Lii moo normal, lii moo normal, waaye lii laay def. Loolu danañu wax. Ñu nit bàyyiwuñ ko, ñu jël li ñu war a jël, parce que foofa daf ñoo mayaat courage. Parce que li tax may courage mooy li ngeen wax dëgg la, waaye lii laay def. Ñu nit ñu jógee foofu dem fa nga xam ne tey fa la ñuy wootee, fa lañ nekk maire, fa lañ bindoo, ñu dala ñu dugal fa recours. Tey gis nga la Yàlla def, jox nañu dëgg. Dañuy ñaan état bi rek mu honnête te dëggu te respecter justice comme ni mu koy waxee.
Déet, dégg nañ li nga xam ne loolu lañ évoqué keroog. Juge bi dugal na réquisition, wax que ne attekat bi ko attee jaaduwul, parce que mbokk la ci kenn ku jege ñaalaw Ousmane Sonko, ku nekk adjoint maire. Donc kon loolu nag mel na des na leneen loo xam ne mi ngi ci
Xam nga kaay wax la ñaari baat. Gis nga Sénégal, koo fi topp rek am na ko mu bokk ak. Ñii di àtte ñëpp, kon xanaa moom criminel yi mu jàpp ci kaso yi, ñu tëj, xanaa ñooñu moom kon kenn du leen tëj. Parce que da nga naa man siis bi ma àtte moom diwa bokk, loolu amut. Sénégal gii ñëpp a bokk. Kon kay xanaa lii benn chroniqueur waxoon rek, nañ génne magistrat yi nekk Sénégal yëpp, dem indi magistrat tubaab, ndax duñu am ko fi bokk. Mais Sénégal moom fii ñëpp a bokk. Gis nga juge yi, kenn ku ne li ngay àtte yaa ngi taxaw ca bàmmeel du ko àtte. Am na ñoo xam ne nii dañoo jàpp ne mbir mi fii la yem. Am na ñoo xam ne nii dañoo jàpp ne mbir mi alal la. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne mbir mi xam na ne àdduna ak àllaaxira, fii dunya ak aaxirati moom la am. Ñooñu nag dañuy àtte seen bàmmeel, xam ne lii may àtte yowmal xiyaam dinaa ko àtte waat. Moom la saa si fay def nii. Moom leer na ko si leer Yàlla na xam ne lii muy àtte, conscience am mayu ko mu jox état dëgg. Mu xool këyit yi, xam ne droit wax, xam ni dara, mu jox Ousmane Sonko dëgg, mu jeex. Amul leneen. Bu defoon leneen, bu tëddee du nelaw. Lii mu def la tëdd nelaw. Loolu rek.
Mais jàppoo ni tamit àtte bi du demaat neen ginnaaw bi nga xamee ne état bi am na 10 jours pour def appel ci Cour suprême? Ku ne xam na ne bu demee Cour suprême, li juge ba dogaloon mën nañ ko dindi tamit.
Déedéet, duñ ko dindi de. Duñ ko mës a dindi.
Lu tax?
Lu tax ñu koy dindi? Xanaa droit, xoolal Cour suprême, ñun bañ fa jógee bu yàggut. Ñun amuñu woon problème bii. Parce que ñun ñii li ñu xañoon, ñun moom lañ am, muy fuñ sukkandiku. Ñun am nañ fuñ sukkandiku. Juge bi lii mu dogal nii ci droit la ko teg, ak képp ku jàng droit Sénégal gii ñu nekk nii. Soo ko laajee lim lay wax mooy juge bi lii mu àtte droit kese la àtte. Mais xanaa juge du ay texte la constitution bi wax na nangam ak nangam, lii mooy àtte nangam ak nangam. Su demee nii, nii la war a demee, su demee nii, nii la war a demee. Comme que juge bi nga xam ne moo nekk Ziguinchor di juge di seen ña nekk Cour suprême, ay nañ ñoom sax ñoo war a bañ loolu. Kon day mel ni parti politique moo nekk Cour suprême. Parce que ñun bu dee am nañ fee ndam, ñe ñu ne ñu bu ngeen demee Cour suprême da ngeen di ñàkk. Kon xanaa moom ñun Cour suprême moom ab opposant fa nekk.
Parce que di ngeen fa jaaroon.
Ñun bañ fay jaar.
Cour suprême, waaw.
Ña fa nekk ñëpp di ay d'accord nañ lañ fa jaaree. Kay àtte wax na la mu wax, mais buñ fay demaat yu indi suñuy dossier, indi suñu Nu mu tuddati, kayit boo xam ne juge moo ko dogal, teg ko ci ay loxoom, mais xanaa du wëlbatiku na juge bee waxul dëgg. Man de bu boobaa dama ne Sénégal képp ku fi amati problème kon bul dem Cour suprême. Su dee Cour suprême ñun suñ état sax, man dama koy ñaan mu doxal affaire gentleman. Parce que nag wax dëgg Yàlla ci nga góor dafa war a jomb lenn. Kii sama nawle la, maa ngi moom ñooy xeex. Yeewal leen ma loxo yi, yeewal ma tànk yi, ma topp ci moom du dóor. Loolu du guerrier. Su nga nit da ngay doon góor Yàlla, doon guerrier. Terrain bi xam nga man vraiment man parti APR Benno Bokk Yaakaar, man billaay lu fa nit di bokkee sax di feer ci na yow politicien nga daf may jaaxal. Parce que yow sama nawle nga, sa nawle laa, carte mooy fal. Man la nan dem ci terrain bi liggéey, nga ne man du ma dem ak yow ci terrain bi, justice laay njëkkee ak yow, mu éliminer la pare ma dem ci terrain bi di jàpp. Yow loo fay def? Yow boo gañee waroo ciblé. Honnête wala góor Yàlla waru la may nga ciblé soo gañee, parce que yow tegoo ko fenn. Ki nga xam ne moo ne la góor nga mooy góor. Match baa ngi nii, arbitre baa ngi nii, nañ dem ci match bi, jëlal kaaye ma jël kaaye yi, arbitre bi na taxaw ci digg bi joué, yor bal rek la, bal lañ teg rek, ay tànk nga yor, moo yor ay tànk.
Waaw.
Kajjal jëme nee ma kajji jëme nee, ku dugal gañee ñu xam ne yaa gañee. Mais loolu góor loolu la war a nangu. Mais daal arbitre bi maa koy tànn.
Waaw.
Joueurs yi ñëpp Benno Bokk Yaakaar lañu bokk. Yaa ngi dégg, joueurs yi moom loolu lañ bëgg, nee nañ joueurs yi war a football match bi ñëpp Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk, mais na doon 24 joueurs, na doon 22 joueurs rek. 11 fii 11 fee, waaye ñëpp Benno Bokk Yaakaar lañu bokk. Match boobu ku ko gañee moom ban match la?
Bu ma ñëwee ci li nga xam ne moom mooy élection yi nga xam ne ci lañ jëm, wala sax balaa may dugg ci élection yi damay ñëw ci gouvernement bu bees bi nga xam ne Macky Sall teg na ko. Ban jàngat nga def ci gouvernement gouvernement de combat encore.
Xam nga Fallou, Yéen journalistes yi, yéen da ngeen tooñ nit ñi quoi.
Ci
mot bi ngeen utilise naan gouvernement bu bees. Lan mooy ban?
Effectivement.
Ana gouvernement bu bees?
Def nañ remaniement bu bërki démb, tëbbaat nañ yeneen ministre.
Yan ministre lañ tabaat?
pour Li nga xam ne moo leen fi dese tamit.
Yan ministre lañ tabaat?
Bari nañ.
Xam nga tey bu ma la joxoon ceeb, ceebu jën, ceeb boo xam ne démb bi ma koy taajal nawee ngi fi, sopamee ngi fi, lépp a ngi fi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nga tegal ma ko tey, bu subaa ceeb bi des, nga jëlaat ceeb bi defaraat ba mu baax, jën, yaa ngi dégg, jël nawee ak supame yi nga xam ne ñoo desoon tegaat leen ci kaw, yenn yi nga xam ne ñoo manqué woon nga indi ko. Loolu dong la ñu defal. Amul dara loo xam ne président Macky Sall def na ko lu bees, parce que ministre de l'élevage la fi changé, ministre de l'élevage la fi changé ak ministre de l'agriculture lañ fi changé, benn bi ña ak sport, ñett yi lañ fi changé. Te dara taxul ñu changé ko mooy benn bi Aly Ngouille Ndiaye moo ko yoroon dem na, benn bi ku Thiès kee ko yoroon dem na, beneen bi mooy ñaari ministre Idriss Seck yi ñoo leen yoroon. Ñooñu bu leen di changé kay, nan leen woo ñaari ministre dugal leen. Amadou Ba moo nekk tëdd bi, na woo ñetti seen ñetti nit rek. Thérèse Faye lañ fi dugalaat, kaay ñam ndax yàgg ngaa sopp Thérèse Faye laa fi xam ak Daouda Dia. Ñaar ñooñu li tax ñu indi leen mooy yéen yàgg ngeen ci parti bi, te yow yaa nekk ki ministre de l'élevage, ki nekk Daara Jolof Aly Sala moo ko yoroon. Yow Aly Sala Diop ko yoroon. Dem na, kaay ñam yow Daouda Dia ndax yàgg nga ci parti bi, 4 mois yi nga ñam. Thérèse Faye, yow yàgg nga ci parti bi, yàgg ngaa xeexal, kaay ñam. Su ko defee nga réglé wala sa base.
Lat Diop, ministre des sports.
Bërki démb lañ ko jëlee LONASE. Sport kii ko yoroon, ministre Idriss Seck bee ko yoroon.
Waaw.
Ngay bañ a jaar ci tur bi sax, nga xam ne moom dafa jàppoon ne àdduna moom lépp ci loxoom la tey, te gis nga li Yàlla di def tey.
Yankhoba Diattara.
Waaw, Yankhoba Diattara. Ndeysaan, nit koo xam ni tey saxoon nga fiy laaf, ñu suqi say laaf, déggatoo ko. Moo tax nga àdduna fallu. Président Macky Sall du ko jarul. Yàq nga sa àdduna, yàq sa digganteeg nit ñi. Mënatoo gagné sa bureau de vote, mënatoo gagné sa koñ. Ndax lan? Yaa yore ministre de sport rek, Macky Sall ngay liggéeyal rek, nga topp ki nga xam ne moom la Sénégal yi gën a bëgg, lu la nga yàq ko ko. Ko tey mi ngi noonu, jeex na. Ñu jox ko gan Lat Diop. Lat Diop moom man ñun daal ñun xaw ma ñun jeunesse bi ban problème la am ak Macky Sall. Lat Diop, waxuma la ministre de sport de, président kii ONCAV bu Guédiawaye, Lat Diop waru koo jiite. Lat Diop waru ko jiite président ONCAV bu Guédiawaye. Tey ñu jox ko ministre des sports lan ñun jeunesse bi ñu jox ko Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour bu Kaolack laa wax de, Pape Malick Ndour.
Waaw.
Nga xam ne moo gën a irresponsable ci Sénégal, xamul sax nu mu war a waxee. Ñu ne ñun ndaw ñi Pape Malick Ndour la ñu dénk. Moo tax Nicaragua bi du jeex. Ndax ki ñu dénk amul benn nit koo xam ni fallu yow soo ma jiite woon, même boo ma joxul naa gis yow responsable boo xam su ma lay xool dinaa am motivation mën a liggéey. Mais yow man su ma lay xool man découragement rek laay gis, mais dama la fi baax. Ñun ndaw ñi loolu la.
Yeneen ministres yi nga xam ne tabbaan na leen yëpp, dafa jëlee nguradi Antoine Félix Diome. Dégg nga li ñu wax, président Macky Sall xam na ne yàqal na ko léppam ci àdduna, mënut a tàggoo moom ndax njuuj njaaj yeeg lijjanti yeeg yooyu, mu yóbbu ko ca pétrole ba. Man damay wax ne Antoine Diome, Yàlla bu mu dem ca pétrole ba sax. Il est mu liggéeyee Sénégal ci pétrole bi sax, mu toog naan pétrole bi boo gisee booba léegi mooy yéex, mbiri Ousmane Sonko yi nekkoon. Moom jàpp na ne àdduna yëpp Ousmane Sonko la. Ismaïla Madior Fall jox nañ ko ministre affaires étrangères, ma nga jëm bitim réew. Moom comme que lii lëjal na Sénégal bu mu lëj ci ay dossiers, ay lijjanti. Xanaa bu demee bitim réew moom, foofa moom droit rek a fa am. Foofa amul wax ba tëdd ci naaj bi, foofa da ngay teg lu leer naaj pour wax ak nit ñi. Te bu demee dana fekk Sénégalais yi nga xam ne tey ñu bëree bëri bëri ñoom ñoo leen tey dugg ci nii, xale yaa ngi ko fay xaar, dana tukki.
Jërëjëf El Hadj Gora, dañ lay bàyyi rek soo fekkee am nga message booy lancé, nga ñëw ci avant ñoo jeexal.
Waaw, message bi may lancé mooy maa ngi woo képp koo xam ni Pastef nga bokk ak képp koo xam ne sénégalais nga. Gis nga, Sénégal am réew la boo xam ni ñun ñëpp fi leen juddoo, fi leen yaroo, te kenn ëpp lu fi sa morom nag. Président Macky Sall carte d'identité Sénégal la yor, ñu yor carte d'identité Sénégal. Waruñu ëpp fulla taxaw ne li ma bëgg mooy am. Président Ousmane Sonko li ko waroon yépp def na ko. Fekk nañu suñu classe gi ak yeneen classe yi, ñu toog suñuy ruq, jàpp suñu jàmbur di liggéey. Mu wan nañu, mu woo ñu ban ñëw, mu ne hee, lii ñuy liggéey ci nga bokk, yurndoo leen ngeen xool. Ban yurndoo ba xool, gis affaire bi lëj, ñun ñëpp ñu taxaw pour lijjanti ko. Tey nag nañu taxaw ci ginnaawam, taxaw ci kanamam. Tey fee mu nekk ci Sébikotane, Yàlla xam na ne bu doon njabootam wala leneen wala boppam moo tax du fa dugg. Sénégal rek moo ko fa tax a dugg. Sénégal dong moo ko tax a dugg Sébikotane. Ñi ngi woo Sénégalais yépp di leen wax ne leen nañu taxaw takku doon benn pour waajal parrainage yi, te insha Allahu rabbi Pastef day gagné élection 2024 yi. Di la sant bu baax Fallou, di sant suñu sëriñ Sëñ Modou Asta, di ñaanal waa Touba yépp Yàlla defal leen jàmm.
Jërëjëf El Hadj Gora la woon, bokk ci Pastef bu Kaolack. Ñu dalaloon ko fii tey, waxtaan ak moom ci parti bi nga xam ne ci la bokk. Di leen sant, di leen gërëm yéen tamit, di joxe dig daje rek ba beneen yoon ci beneen waxtaan, incha Allah.